Di leen baalu ak ñoom ñëpp. Di sant tamit sama doom ndey Moussa coach. Mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Moom tamit combat bi da ko yenn woon dëgg. Waaw, nekk ci préparation yi bañ ne suba la combat bi sax ñëw na fii def dernier réglage yi. Xam nga loolu tamit c'est à saluer ci Moussa. Moussa coach, maa ngi lay big up. Di la ñaanal Yàlla na la Yàlla yokk, Yàlla bàyyi la ak sa soxna. Neel sa soxna na mu baal ak moom tamit ak sa njaboot.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, moo daan di santaat ñi nga xamante ne ñooy sama staff.
Jeexagul di.
Ah.
Ah, jeexagul di.
Waaw.
Jeexagul. Fi may arrière mooy keroog open press bi, point de presse bi, dañu ne jàkk su ñaari bët yi ne ñeent. Mu mel ni manquement daa am ci côté financier wala dara. Lat bu desee firi quoi. Lan la ak ñi dëkk fii nii nga am fi titre foncier comme ñoom di leen tudd te duñu ñëw, lan nga xalaat ne moo ko waral pour côté jàppale bi?
Waaw, Modou Anta, du ma ne ñëpp jàppale wuñu ma, am na ñu ma jàppale, am na ñoo xam ne peut-être bon combat bi xam nga la ci koor gi ñu jógee ak korité beeg yooyu fam ñun dañu am compréhension, dañuy comprendre nit ñi, xam nga la. Mais am na ñoo xam ne teg nañ ma loxo dëgg. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale. Waaye mais buñ dawalee ba ci kanam, géej waay mënaguñu xam élément bi ñu am, mais buñ dawalee ba ci kanam dinañ xam élément bi ñu am benn élément la.
Ok.
Waaw.
Ok. Daa am sa benn waay bu ma envoyé message, mooy moo Côte d'Ivoire kii sa waay.
Ba Waaw.
Sama copain.
Sama doom day waaw.
Ki ñu dalaloon.
Comprend Si.
Ok, mun naa may seetaan naa sa interview bi quoi.
Si, man sa kii yëpp laa seetaan.
Ok.
Sa extrait yi nga def yëpp seetaan naa yëpp.
Ok.
Waaw, nga ciy wax loo xamante ne bon, ñu ne doomu géej waaye te ay bañkat lañ.
Macha Allah.
Waaw, mooy li may faral di wax rek, drapeau géej waay moo diis. Dafa diis ba bu su ma ko yoree sax, man su may liggéey du ma maanaam Du ma ci ànd ak sago.
Doo ci ànd ak sago.
Parce que drapeau bi sas la.
Dëgg la.
Muy ci mbër bu ndaw ba ci mbër bu mag. Képp kuy génn di dem uti ji drapeau, bu ñu daggee cat bi sax jox la ko sax, xamal la nga yor diis na.
Jox la ko, xamal ne dëgg la.
Moo daf la war a jaral. Surtout ñun ñi muy man di Alioune Seye 2, di Balla Gaye 2, Sa Thiès, Gouye Gui, keneen ak keneen. Xam nga la drapeau bu ñu ko xasee ba yor rek, buñ ci boole fo ah di ci jiital tamit bopp bi tamit. Mu nekk drapeau bu xam drapeau bu diis la.
Macha Allah.
Moo tax man su ma ko yoree nii doot maanaam sama lépp entraînement la.
Esprit gagnant rek.
Waaw, sama lépp entraînement, parce que dafa am ñoo xamante ne boo jógee stade ba génn da ngay gis mbedd mi ni muy feesee, day bari nit. Li digg Canada ba fii, c'est des enseignants, ñëpp bàyyi seen yitte pour teeru la. Mais maa ngi sant ñëpp ñu nekk ci bayal yeeg yëpp, ñu nekk ci côté tali BRT beeg ñëpp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ok, démb mystiquement sentir nga sa bopp?
Non, man instant bi dama dox, ni ma doxee sa dafa ëpp. Waaw.
Bee paase na.
Non, bee passé moom doy na waar. Bee passé moom yéen bi moom na dem rek.
Ah.
Ko keneen.
Bee paase kon moo la jàngal bii.
Waaw, mais bii daf maa yee.
Ok.
Bee passé.
Waaw.
Moo tax bii ma jël samay matuwaay.
Ok. Bee paase kon seen na la woon moom tax bii nga fat rek.
Waaw. Non, boobu dafa dama seenoon dëgg, mais tamit alhamdulilah.
Ok.
Mais bii aada ñam nga de.
Macha Allah, macha Allah. Ok, bee paase diisoon na lool, am keneen ku ci jëm ngeen bokk téyandoo drapeau bi. Ci côté mystique nga koy ñaaxe, ci côté entraînement nga koy ñaaxe, ci ban côté nga koy ñaaxe, muy Omar Balla?
Non, moom ci ñaari côté yëpp. Man ba mu demee INSEP la sama xel daal.
Ok.
Parce que xam naa ne foofu dana fa liggéey par force. Mais bu dee fii la, ah, bu dee fii la nag damay xaw a douter.
Ok, waaw.
Moo dama doon ñaan Yàlla mu dem. Parce que ni ma ko doon ñaanee, même booy yi nga xam ñoo nekk ci wetam noonu lañ doon ñaanee pour mu dem.
Ok.
Parce que ñoom ñëpp defuñu, dinañ gis ne saa waay mu ngi entraîné mais nekkul à 100 %.
Ok.
Moo tax ba mu buubee ay bagages am dem. Ci côté mystique bi nag am na ñu ko yor. Ñooñu tam dinañ ci taxaw parce que tamit junj nag doy na borom xel.
Waaw, nañ fàtt.
Maa ngi leen di junj rek. Xaw ma ndax ñu ngi ciy bàyyi xel, xaw ma ndax bàyyiwuñu ci xel. Ndax man su ma xasee ba jaar fenn, ñaanuma Yàlla moom tam mu jaar fa.
Mais pourtant yow gars yi dañ lay jiiñ mystique, Siteu mën laa atteindre mystiquement.
Non, ah, non, laal na ma nag, dugg na de. Ba ma la man duma non.
Mais pourtant gars yi yow lañ ko doon jiiñ, neen la de guerre kenn mënu ko jàpp.
Non, dugg na peut-être dernière minute ci laa ko nangoo ci loxoom. Waaw, mais avant boobu moom non, boobu moom beneen affaire la.
Ok.
Waaw, boobu moom kii la, moo tax sama waay na entraîné ba wow koŋ.
Omar.
Waaw, maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko ci bés bi mu jëm, Yàlla may ko ci ndam. Même ba mu ñëwee suba la combat bi sax, yaa ngi xool ma ca woo na ma paas ma ko wala mu paas ma ko di ma ñaanal ba pare di ma wax ne ma demal ci bàyyi.
Macha Allah, macha Allah.
Yaa ngi dégg ñoom ñëpp, ñoom tam ñu teg la loxo, mais moment bu comme xatoon na mënuñu woon dem parce que suba la woon combat bi.
Waaw. Waaw.
Xam nga la mu nekkoon loo xamante c'est à saluer ci moom.
Parce que lu mu bon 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 mu ngi toog di xalaat ne waaw Lat mooy il faut ñu teg ko loxo.
Waaw, ku baax la Omar, ku baax, macha Allah.
Yaa ngi dégg, di ñaanal tamit saakees, ah yal na ko Yàlla defal jàmm ci combat bi mu jëm tamit, Yàlla may ko ci ndam.
Mi ngi bëre ku la sonal nag, jox leen ma seen ponkal mi ci géej waaye ma daan ko.
Non, man musiba laa ci moom, man musiba laa ci moom.
Zar. Ah.
Mais na sama rakk ji daal moom na bàyyi ba mu génn foofu, xam naa ne foofu moom ci kàttanu Yàlla dafa génn. Grand Massata tamit, waaw moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, nit ku baax, sama papa, sama xarit, mu nekk nit ku baax tamit. Ah, di sant sama doom day, sama xarit, ah Kalanda, moom tam combat bi moom daf cee teg lu leer nañ, mu ne Papis ba pare teg ci nag waatal ma ne ma nii suba da ngay daan.
Kalgo. Walay def ko xam làmb la.
Ma xam ne nag am na fu mu wéer affaire bi, ma ne ko nag kaay yow di nga ma wax nu mu fa demee noonu. Mais vraiment maa ngi rafetlu loolu noonu.
Macha Allah.
Ah waa Njanda tam ñu ngi leen di sant baax a baax a baax. Di sant sama doom day Xalifa, combat bi sonn na ci trop.
Macha Allah.
Ah ak sama doom day moom damay bëgg nëbbu turam parce que gars yi moom bu ñu ko xamee moom, ah gars yi moom mën nañ ma karkaral. Waaye mais bàyyi ma jot ko jàllale rek muy Fara Njanda.
Macha Allah.
Moom vraiment def na acte yoo xamante ne man daf ma jaaxal sax, ndax moo pour ma am ndam rek.
Jërëjëf.
Kon donc maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Sama staff bi jar may tudd seen tur, xam nga la maa ngi lay sant.
Ku ci mel ni Père Diaw tamit démb gis naa ko mu taxaw ci cumikaay di
Non, Père Diaw mooy li ma lay wax rek, déggu ma la ne waalo waalo te sëtu buur la.
cumikaay moom bëre na fa moom. Waaw, surtout la.
Waaw, sëtu buur dëgg la, te buur bañkat la, te moom bañkat dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Kon donc moom am na acte yoo xam ne bu ko defee, xam nga la bëgg géej waay bég rek la. Li mu def nii yëpp du pour moom dong rek, pour géej waay bég la, pour waalo bég, pour Casamance bég.
Jërëjëf.
Parce que boo dégloo ay communication rek da ngay xam ne kii li muy wax nii du pour moom dong, parce que ñi topp sa ginnaaw Casamance, Sédhiou, Kolda, Guinée, Gambie, dëkk yooyu yëpp yaa ngi dee di topp sa ginnaaw, waalo, ah njiit fépp fépp tund waalo yëpp ñoo ñëpp topp sa ginnaaw.
Dëgg la.
Moo tax buy wax day waxee xol, parce que day xam ne kii dafa bëgg géej waay am ndam, dafa bëgg dëkk yooyu yëpp am ndam. Kon donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mohamed. Jeunesse su géej waay nag, jeunesse su géej waay ñu ngi leen di sant baax a baax a baax a baax. Ah ñëpp ñëw nañ vraiment, ñu ngi koy rafet, ñu ngi rafet lépp nag. Waaw, bi xawoon kii rek cëq rek, waaye nag comme def nañ li nga xam ne suñu loxo jot na ko, mais sant Yàlla baax a baax a baax. Ñu ngi sant coach Ron, maa ngi koy sant baax a baax.
Waaw.
Ah prési
Pape Prési.
nag moom kooku moom dama yaakaar ne man moment boobu noonu moom boo moytul dina billaay dina gàddu ay dàllam ndeysaan.
Prési kay démb 13 heures maa moom sax.
Mais vraiment ñu ngi koy sant baax a baax a baax a baax, di sant prési bu baax, di sant majj majj, ah sant majj majj ndeysaan. Day moom day dog rek ñëw, day dog rek ñëw, bu gaa yi ñëwee moom mu ñëw, bu gaa yi ñëwul moom mu ñëw.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, mu nekk nit koo xamante nit ku baax la. Te làmb ji am na baat bu ma ci wax, wallahi azim, man su ma waxul woon ba arbitre dégg baat boobu noonu, kon boo moytul VAR dañuy waxaat moom majj majj.
Ok, luy loolu.
Dafa am baat bu ma wax, non jarul ma wax baat bi, mais moom xam na, man xam na, su ma waxee dina xam.
Ok.
Te ba ma waxee baat boobu noonu arbitre dégg na baat bi.
Ok.
Moo tax bañ demee ba ñëwee ñu gis ne ah alhamdulilah. Mais majj majj daal kontaan naa ci yow, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk la ci barke Seydina Mohamed.
Jaajëf.
Ah mais lépp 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 combat beeg lépp maa ngi sant Seex bu Waalo, ah sama doom Jules maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko.
Waaw. Waaw. Amin amin.
Ñoom Ibro, ah ñoom Kebe Tiwaawoon, waaw waaw Kebe moom maa ngi koy sant di ko gërëm.
Kewe. Maara bu ndaw.
Ah sëñ Cissé, ah waaw borom màkk moom dafa nekk ba màkk.
Borom Makka.
Combat bi depuis màkk la ko commencé de.
Borom tawfeex.
Waaw, combat bi depuis màkk la commencé, nekk ci nekk ci nekk ba ni mu ñibbisi. Imagine nga ñibbisi nga war a tal leneen, nga nekkaat encore ci combat bi. Di ñaan defal nii, doxaleel nii, defal nii, defal nii. Ah ceddo bu Touba moom xam na, man xam naa. Maa ngi sant ñëpp.
Kan kan?
Ceddo.
Ah, ba doo fi andi problème.
Ceddo lan la?
Wala ñaari ceddo ba ñett daa.
Non, man dama am ceddo boo xamante ne mu ngi fii, am beneen ceddo bu nekkaat Touba. Ceddo bi nekkaat Touba nag sama xarit la, moom xam na, man xam na.
Ceddo bi nu mu tudd?
Non, du ma wax turam.
Mais Ada Fass daa am ceddo, yow nga am ceddo.
Waaye man ne sama ceddo bii de kii beneen affaire la, ma nga Touba.
Ba ceddo yi jaxasoowut.
Non, ceddo bii de en tout cas de kii nekk Touba moom lim ma defal Yàlla rek laa koy bàyyeel.
Mais ceddo Ada Fass Tuuba la dëkk.
Ah waaw, mu ngi noonu. En tout cas daal sama ceddo bi nekk Touba jarul may tudd turam. Waaw, yim ma jox utiliser naa lépp.
Ah.
Lu leer laa la wax.
Barki Serigne Babacar Sy.
Daa mel ni mi ngi nungu de.
Barki Serigne Babacar Sy, yi ma jox utiliser naa lépp. Waaw, wallahi azim, du ma fen nag.
Macha Allah.
Waaw, moom sama waay la, sama xarit la. Di sant ñëpp, 53 ASC yi boobe teg naa lépp ci loxoom. Maa ngi sant fans yëpp, di baaluwaat àq cité bi ma dëkk, sama yaay yi nga xam ñoo nekkoon ci waañ bi. Ah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Mbour, waa Caajaay, waa Mbodiène, waa Joal. Ah, doom sama doom nday Zal bu Sitta, bal ma, Zal bu Sitta, ndeysaan, combat bi da cee sonn. Ah, waa Jonwaar.
Baye Sall bu Sita, Daaru Salaam Shop, Colobane.
Waaw, moom la.
Macha Allah.
Non, combat bi da cee sonn, barke yonent bi. Waaw, di ko wax ne jàpp na ci combat bu baax a baax. Moom sama waay la, sama xarit.
Nee na combat bii la rek, mais bu dul loolu moom suma waay la.
Non, sama gayan la moom. Lamb lamb boolewuñu. Nee naa ko man bugg soxla ma dara.
Si.
Ma ne ko man bugguma nga faral ma, mais nekkal sama rakk, parce que man maa la bëggal sama bopp. Mu nekk nit ku baax. Waa Jonwaar yëpp, su ma nee Jonwaar rek am na ku ma fay cité. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que combat bi moom tamit sonn na ci. Maa ngi sant séeréer yëpp ci sama côté yaay, sama papa Moustapha Sylla, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waa Taïba, ah, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa Gambie, mbaa di mbandikol ana kam mooy lal mbaal tentu la mbaal jay la. Wallahi aliyo Allah duwa futata nan shérif o ba dawoda bay nunke ba dawoda.
Luy sërifoo ba daaw daal, luy loolu?
Shérif, shérif fu mu mënti nekk ci àdduna.
Ba daaw daal mooy?
Ah, daawoo daa mooy fu ñu mënti nekk.
Ok.
Xam nga shérif moom da ngay gis ne kii dafa sant ay dara, mais fépp fu mu mënti nekk. Waaw, moo tax ma ne shérif ba daawoo daa duniyaa ko na mooy ci àdduna bi. Mbaal tentu la mbaal jay la. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Allah duwaa futata na seen ñaan yegsi na. Mbaal tentu la fam fam, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Faaw nga jàngalaat Umar nag.
Waaw.
Umar faaw mu jàngat.
Non, moom day jàngaat, day jàngaat ba mu mokkal. Waaw, vraiment di rafetlu lépp. Ah, di santaat mbëru géejuwaay yëpp, bàyyiwuñu kenn, mbëru géejuwaay yëpp. Ñaa bu ndaw, Njaga Doole, sama frère Njaga Doole, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Et booy njaago bi nekkoon suñu écrit, ah.
Papa daa daanu, daa daanu.
Dafa daanu. Ah, oh, ñu ngi koy masalu baax a baax. Ah, di ko wax làmb nii la, yaa ngi dégg, ñu ngi koy masalu di ko ñaanal bu amaatee beneen combat Yàlla may ko ci ndam. Waaw, ne man moom sincèrement par contact nañ ma ak moom. Nekk na ci jàppale contact ñi contact.
Am na combat le 10 mai, faaw mu ñëw de.
Waaw, Modou Anta, ñëwal, ñëwal jël sa wàll.
Le 10 mai moom ak caatu.
Waaw, ñëwal jël sa wàll, incha Allah. Yàlla na la Yàlla jàppale, taxaw la, ndax Modou Anta moom suñu waay la, ci li mu taq moom dañ ciy taq. Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla taxaw la ci lépp. Waaw, Gaston Production Makan, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yàlla na la Yàlla defal jàmm yii nga xam ne moom ma nekk sa kanam, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke Seydina Mohamed. Di sant autorité Guédiawaye yëpp, ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla yokku leen ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi baalu ak waa Lat Family. Ah, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo kan? Sama doom nday Njaay Kolobaan. Waa Lat Family Gambie, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Lat Family fii, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla leen Yàlla jàppale ci taxawaay bi, ndax Njaay Kolobaan bu taxawee rek jàppal na ñëpp, taxaw nañ Lat Family. Maa ngi béggee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, Lac de Guiers numéro 2 lan dalaloon, di leen jox di dajare ba beneen yoon si Gaston Production. Jërëjëf.